Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne mi ngi bëgg a ëpp laa la wax. Yëgle kaay gi ni ma moom kay lu ëpp tuuru moo yow. Xoolal ma li xew ci réew askanu sunu gaal gi, du gis nga ma ne lii raam ci ñag bi la jëm. Ci bu fa àggee, bu fa amee kër, musiba am, musiba mbaaba kumba dëgg lees nemmeeku ci coowul Ousmane Sonko li lee. Coow li kay mujj na ëppi loxo laa la wax. Mel na ni ba góor njaaye mbaam ma ni noppeeru dem fi mu toll nii tembe kay wëy fipp yi. Yëgle kaay gi ne ña ngay wëy di attaqué de. L'Observateur yëgle kaay ne ma mi ngi bëgg a ëpp nag lu ëpp tuuru. Xoolal ma attaque contre ay corbillard. Seetal lii, corbillard bi ñoo koy jëriñoo contre université, ñoo koy jëriñoo hôpital, ñoo koy jëriñoo bis tata yi ñoo koy jëriñoo. Yëgle kaay gi ne ma diagnostic d'un dépassement dëgg laa ci gis laa. L'Observateur yëgle kaay ne ma bala ngaa dem, xoolal ma bis bi nga xamante ne moom la ñu attaqué ci jëmmi boppam. Ñaari jigéen jot faa ñàkk seen bakkan, complètement calciné, ñu déposé leen ca Dalal Jàmm. Wuy yaay, lakk la ñu def ba xëm. Nguur gi yëkkati ay kàddu ni résident acte terroriste dëgg laa la wax. Antoine Diome ko xam la de. Chauffeur ba def na témoignage, wax na ci mbir mi laa la wax. Am na ci ñoo xamante ne ay client la yu nekk ca wata ba laa wax. Ci ñi faatuwut laay wax de, seen yaram yaa nga lakk laa wax. Moom kay mbir mi metti woon na, yéeme na te doy waar. Déglul témoignage su chauffeur bi la ma fësal, xam le ko dañ noo arrêté. Waaja daa di ma daggalu saaga. Ubbil yéenekaay bi, ma nga naan ab client laa doon ubbil de. Naka la porte bi ubbeeku rek, waaja profito sànni cocktail molotov ba. Yëgle kaay gi ne ñu daal di dugg, xaw a ramasser saag ya fa nekkoon ak yenn téléphone yi, soog a indi jëye ji. Chauffeur ba nee juróom ñaari nit yoo xamante ne dañoo nëbb seeni kanam, maanaam kagulewu, kenn mënu leen a ràññetle de, ñoo ko kar. Ay waay, Les Échos yëgle kaay ni ma cocktail molotov yan fi doon coow ak ngëw ngëw yi laa wax. Moom cocktail molotov bi mujj na def jëye de, taal na bis ba, faat na ñaari nit, lakk yarami jàmbur. Un attentat terroriste en plein cœur de Dakar. Njaay Jal Jóob day lees nemmeeku, ñaari nit faatunu, une demi douzaine de blessés grave nag yu doy waar. Antoine Diome ne nguur gi dina ci jël ay métuwaay, dina arrêté ñi def li lee. Bés bi Le Jour yëgle kaay ni ma chauffeur baay wax de ne mbir mi daa mel ne ab film ci moom rek. Waaye nag kaay ma wax la version bi nga xamante ni moom la chauffeur bi joxe ak ba emprunté ba joxe ni Yàlla ak yéeli. Vox Populi yëgle kaay ni ma ñaari kàddu yi kay jigéen ñëw laalewul laax, mi ngi mel ni béjjënu nag rek. Ak lu mën a xew daal moo di bërëx bërëx jëm moom ci vidéo yi nu gis moom yéeme ne te doy waar. Safara su mel ni tulleeg màlle moo yëgle kaay gi ne ma manifestation yaa ngay wéy di am de, riir maa nga mel ni mbàccum gerte. Le Témoin quotidien yëgle kaay ni ma moom kay dëkk bi yëngu na ginnaaw ngoy gi nu ngoy Ousmane Sonko moom Pastef. Maire ci ki joor bi la. Yëgle kaay gi ni ma ñaari nit faatu nañ ci attentat bi, cocktail molotov bu nu sànni ci kaw bis. Xam nga ni lii doy na waar de. Ñaam na ku nu faat ca jawbe, kenn gone faatu na fa kay. Nga ni ma maala ko mbii mi de. Jamil Sène du xam nga ko, maire Parcelles ci Assainies ci jëmi boppam des ko ngoy. Mamadou Dieye, maire de la Patte d'Oie, convoqué nan ko ni ke tey ci suba si. Toussaint Manga xam nga ko, retour de parquet, coordinatrice de la JPS interpellé nañ ko. Ousmane Diop, responsable de Pastef ca Mbour, yëgle kaay gi ne ca këram lanu ko fekk jëli. Pape Alé Niang ku ne xam na ne ma nga ca sous mandat dépôt, moom kay mbir yaa ngay wéy di dox. Le Quotidien yëgle kaay ni ma nanu moytu de, effet bombe la yor moom cocktail molotov mile, fu nu ko sànni mën na ni mbil lakk lu bari laa wax. Xoolal ligne 65 bi, aftu bi ni nu ko def lekk, attaqué nañ ko ca Yaraax, ñaari nit faatu. Chauffeur ba wax na. Antoine Diome ne acte terroriste tey dinañ ci jëli matukaay ba mu mat su teetal lii rek naka la nu ko sànni ci biir, ñii di jaar ci fenêtre yi, ñii di mbëkk fu na nit dafa jéem a jaar ngir sauver sa bopp. L'évidence yëgle kaay ne ma xam nga lan laa nemmee ko, économie askanu sunu gaal nag ci jëmi boppam complètement à terre, moo dara daa doxati si mu leexu balaa neex saf sàpp ak jar fu for tàng jër bi yow ay du yem ci bopp boroom cet ma ca war a ñamat muuc. Ma ne yëgle kaay gi nee dina bari ñu dul am ab dépense de, moo xam ñiy liggéey ci station yi ak ñi nga xamante dañoo war di jóge seen kër di dem di liggéey ci yenn bërëb yi. Fi mu toll nii tembe tiit ak jaaxle moo bis yi kenn da cee ñemetee dugg. Fooy jaar booy dox yaa ngay tiit, boo yoree wata bu ndaw yaa ngay tiit, boo duggee ci tataay yaa ngay tiit, nooy def ba liggéey mooma yéem. Tribune yëgle kaay ne ma ko tiitul man xuma noo war a def rek. Ginnaaw mooy gënu jàpp Ousmane Sonko ci lendemain bi, ñeenti nit faatu nanu, am na ci benn jeune bu ñu laal par balle. Libération yëgle kaay ni ma ñëw dëggal, après le placement sous mandat de dépôt de Sonko, am na manifestant gunu faat ca jawbe. Autopsie bi nga xamante nag moom la ñu war a def niki àllarba gi ci faatu Baara Ba mi nga xamante ni moo faatu ca Pikine niki altine gi nu génn. Waaye trois blessés am na yoo xamante ni fi mu toll nii tembe xam nga cas grave, cas grave mënu koo weesu ca Ziguinchor ak Bignona. Cheikh Oumar Diagne du xam nga ko, Abdou Karim Gueye ñoo nga ca prison ba. Bés bi Le Jour yëgle kay jox kàddu gi Seydou Nourou Dia ci jëmi boppam, moom mi nga xam ne expert la ci électoral yi. Ma nga naan nay leer de, amul benn espoir boo xamante ni Sonko war na ko mën a am ngir doon candidat ci réew mi ci élection yi nu jëm. Te mani Pastef ma nga xamante ne moom la ñu façon laa la wax, takk ko ba mu dëgër, teg ci ay yoxo yu wóor, pecc nañ ko, tas ko tasar laa wax. Nanu daw ci sànni jiital gi wëpp tëlëw sunu gone laa wax. Gaynde yu jigéen yi, lion yi, xale yu féroce yi lañ leen mën a dippee. Ñoom ci jëmi boppam jàpp nañu Égypte de, rijji rijjee ko ca basket ba. Wane dinañ Algérie ni ko Sénégal du sa morom, tas sa baara mun a tës tës ga gone war nañu ko. Mani Suus nanu ba mu neex. Ci kaw Cameroun la ñu fas yéene dal ni xës ci kaw. Démb nag buñ leen gañe woon rek dañuy bàyyi ñibbisi laa la wax, génn ca pama, waaye ñoo am ndam. Ka jàpp ni am na ndam kooku Elimane Ndiaye lay wuyoo, maa nga ca wéq jiital ga stade. Yëgle kaay ni ma moom ne réalisé na rêve am, ndax ay ati ati at ci ginnaaw lim doon rêvé moo di football fa nga xamante ne fa la ne di Marseille. Sadio Mané, yëgle kaay gi ne delloo nañ ko numéro 10 ba ubbil yéene kaay gi, moom lañu ko jox de ca fa nga xamante ni moo di fa mu ne di équipe ba Cristiano ne Al Nassr. Arrivé bu salonel, Sadio Mané signé na ngir 4 at laa wax. Moo ndax jàggirul ga mën naa ne nanu dem seeti ko cooki fin de la saison. Baye Mandione Bébé Diène le 13 août bi nu jëm gàmbam njar ndéem lay. Waay waay waay, lii jar naa ci mu leexu ci café sey latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Dambel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf mbokk yi, xarit yi, jégandoo yi, ñu daal leen di jaajëfal bu baax a baax, jox leen seen wàcc waaye mastawu nag bu baax. Encore une fois dañuy jaale sax li jiitu, dañuy jaale ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakkan, mbokk yi, ci li nga xamante ni moom moo di cocktail molotov gi nu sànni ci bis bi benn waaye mu nekk loo xamante ni lu yéeme la te doy waar. Ñi ko def itam ñuy wax nii rek li nu def lu ñaaw la, li nu def lu ñaaw la, ndax bis yi ci jëmmi boppam ña fa nekk ay sénégalais lañu, ah seeni jigéen ak seeni góor ñoom ñoo fa ne, maanaam seeni moroom, moo xam mag wala rakk wala tonton wala papa. Ah kon rek waaye ñuy xoolaat bu baax a baax yi nga xamante ni moom la ñuy def. Marche kenn terew ko kenn, kum neex nga marche, kum neex nga génn wax li la naqari, waaye nag yàq gi moom day nekk loo xamante ni lu yéemale te doy waar. Donc mu nekk loo xamante ni daal wax dëgg metti na, metti na trop. Ñuy jaale bu baax a baax a baax ñi ci jot a ñàkk seen bakkan, di siyaar ñëpp koo xamante ni rek kulukum koo xamante ni rek yaa ngi may teewlu, di la jox sa wàccuwaay. Mbokk ci itam ba tey du ma taay di wax ñi nga xamante ni ñoo réer ci géej gi, yàlla na leen yàlla nit. Ah am na ñoo xamante ni ba léegi ni kenn xamul fu nu ne, seeni mbokk xamul fu nu ne, donc ñooñu yàlla na leen yàlla nit. Mu nekk loo xamante ni tamit lu metti la ci réew mi, ndax réew mi fi ñu toll nii tembe daanaka waxi géej gi fi ñu toll nii gars yi ñu bare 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 waxatuñ ci, te moo ne géej gi ba léegi ni problème yaa ngi fi taxaw. Waaw, problème yi géej gaa ngi ni surtout taxaw, ndax am na ñoo xamante ne ba léegi ni gisagun seeni mbokk, xamuñu fu nu ne, xamuñu ndax danoo suux, xamuñu ndax danoo yegg, xamuñu ndax dañ leen a tëj ci kaso yi, kenn xamuñu fu nu ne. Ah di dafa métti, dafa métti. Gaañi man daal dëkk bi daal nag man daal nu ñuy def rek, man daal nees di def rek ci réew mi, man moo ma jaaxal. Ah Papa Diop nan ko xel li café gi. Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, sama xarit, moom day nee moom mi may bigee, ma ne ko maa ngi lay bigee man it itam. Gaañi ku am wifi di nga mën a teewlu revue de presse bi, waa biir réew yi, biti réew yi nag daa mel ni bii yoon nag waa bitim réew dongo ko teewlu nag. Tey mu neex de. El Hadj Sakho, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Biggi naa bu baax a baax Lamine Ndiaye, mu ngi nii, sama xarit la. El Hadji Ba maa ngi koy biggee. Aïssatou Dramé, Assou Dramé, sama yaay booy simb leexul naanal ana lii ka foo ne lii ka kaay simb leexu waay ci café gi. Ah Soda Mbodj, yow sama xarit nga yow it. Serigne John, Serge John, ma naa la Serigne, maa ngi lay biggee. Soxna Diouf également maa ngi koy biggee. Mor Seck ngi nii, Jibi Ba, Cheikh Omar Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pulo sama xarit la, maa ngi koy biggee bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Waaw de, biggee naa la man itam. Gauche gauche ward maa ngi lay biggee. Man nag gauche ward nag nu ko nit di tuddee nag. Ah waaye yow seeta si tur wi, sama xarit bi, maa ngi la nuyu. Ah Mia, biggee naa la. Laat Diop maa ngi lay biggee. Papa Thiaw maa ngi lay biggee. Dame Kunta maa ngi lay biggee. Am Omar Diallo maa ngi koy biggee bu baax a baax. Omar Ndiaye, Omar Ndiaye ñëw na de. Omar Ndiaye ngi nii, maa ngi koy biggee. Fanta Tunkara nuyu naa ko. Ma biggee Guèye maa ngi koy biggee. Cheikh Wade gi nii sama xarit la. Baye Modou Yadd, ah yow mii de sa tur wi neex na lool waay. Ah Mama Ñas maa ngi koy biggee bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam bu baax a baax. Kéba, waaw, nuyu naa ko. Nuyu naa Abdoulahad Diop, sama xarit la, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Pulo maa ngi lay biggee bu baax a baax a baax, jox la sa wàcc waay. Ah démb nag sama benn yaay moom it damaa woo, comme ni ma sama yaay lii ko woowee, sama yaay Astou may woowee. Kooku nag yaay Malado kan lay wuyoo, borom italiano, moom it maa ngi koy biggee, di ko jox wàcc waayam bu baax a baax a baax a baax. Baara Taw booy maa ngi lay biggee. Ndooy an adjudant Mamadou Ba borom Portugal, ah ki ne sëy madame Camara, Maam Jaara Yoff gu yàggee, sama xarit Abdou Rahim, sama xarit bi borom Afrique du Sud, maa ngi lay biggee. Ah Keba Dia mi ngi nii, sama waay la. Serge Keba sama xarit la de. Waaw, papa ngi nii. Waaw papa, maa ngi lay biggee bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, ndax man samay nit ñëpp laa bëgg di bëgg, man bëgguma kenn ni lenn. Xaadim borom États-Unis d'Amérique sama waay la. Moussa Seck mii kooku sama waay la de. Ah Sama xarit la. Waaw, nit moom day am xarit, moom sama xarit la. Moom Aboubacar Dabo sama xarit la. Nuyu naa ñëpp daal ba jox ñëpp seen wàccuwaay. Gars yi, kon xam naa ni dañuy yëkkati jotaay bi rek ba suba ak jàmm. Yàlla na ko Yàlla def ci réew askan sunu gaal, def ko ci képp ku ñuy teewlu nag, képp ku ñuy teewlu amal jàmm. Jërë ngeen jëf.